مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هاديا ردى، محوت ما قد نحاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجا، محوت ما قد نحاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجا، محوت ما قد نحاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجا.
Ma waa daayira Xidmatul Xadim bi bale li wër bitib jumaa ji guddik aljuma gune, li ko tàmbalee minuit ba fajar, ñoom ñooy setal lépp li wër bitib jumaa ji. Lu mat 7 at nag mi ngi nii ñoo ngi koy def, amoon ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Sidi Moukhtar ba ci tey jii Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha nekk fi, ñu ñëwoon doon yeesalaat ndigal li, di sàkkuwaat lu mu ñu joxaat ndigal rek ñu jëfewaat loolu, te xam ne ñoo ngi ci ginnaawam ni mu ko waxee ci ku dem ma dem gi, ku demul ma dem gi, ñoo ngi ko fas yéene ànd ak moom dem faw ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi daal kàddu yooyu rek lañ doon jot li.
Jërëjëf.
Di sàkkuwaat ndigal baax, di yeesalaat.
Jërëjëf. Yoon waa ngi noonu. Fekk leen laxasaay yi rek ñu fas yéene ànd ak sëriñ bi.
Amiin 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 amiin
بعبده المصطفى المختار من مضر في البديع الحضري، عليه الصل بتسليم بلا عدد في الآل والصحب وأحسننا من الضرر.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalib bi, ñu ngi leen di siyaar gën gi siyaar, di leen tuubal tey jégal te baalaax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, suñu borom gën ko fa yàggal lool, doole ko kàttan ko ànd ak wér gu yaram, ba lépp fas yéene liggéey sëriñ bi lépp, yàlla sëriñ bi kàttanal dooleel ko ba màggale yéeneen. Di nuyaa di suyeere baax a baax suñu mbokki Xidmatul Xadim gi ñuy taxawal, muy mbooloo mi nga xam si ni ñooy liggéey sëriñ bi ci jumaam ji guddig ajuma, di ko bale minuit ba fajar. Tey nag ñoo jógoon am seenu siyaar ci ku fi nekk Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Mel ne ni ko yoon wi defee rek ci xëy na ni nga ko mën a waxee, di ñaanal ki fi jógee muy Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñu gën a yokk taas ñu barkeem, ginnaaw liggéey bi nga xam si ni moo sowoon ci loxoom, Yàlla dogal muy wéy ba ci loxoy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Mbokki xidma jugoon ñëwoon di siyaare Sëriñ Muntaxa, di yeesalaat seen liggéey ci jumaa ji.